Ci li nga xamante ni moom moo di actualité politique, ndax bokkoon na ci li nga xamante ni bëggoon nañu ko waxtaane. Ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di rek Ousmane Sonko. Gis nañu li nga xamante ni jot na ko wax ci tentative d'assassinat bi nga xamante ni moom ci boppam moo ko njëkk publier. Kàddoom yooyu tey, lan nga ñu ci mën a wax, Tange?
Waaw, da nga wax ci benn Sénégalais boo xamante ni citoyen la. Mu tànn politique, jiite benn parti bu ñu tudd PASTEF. Mu xëy ne tentative d'assassinat. Tentative d'assassinat mooy ku ñu bëgg a rey. Mi ngi ko wone ci nee na ci manifestation boo xamante ni site internet yëpp a ngi fa woon. Caméra yëpp tàkk. Ne am na benn liquide boo xamante ni sotti nañ ko ci yéreem. Ginnaaw loolu mu dem hôpital. Mu xëy si biir hôpital bi, mu ne def na point de presse. Bu mu defee point de presse, mu ne yére boobu prélevé nañ ko, yóbbu na ko ci ay laboratoire, ñi ngi koy saytu. Ginnaaw loolu ñu gis mu def benn sortie, génnee ne laboratoire bi xaw ma fële i lii naa la doon wax quoi, comme élève sixième buy jàng. Man loolu laa ko jàppe ah. Docteur Niang bi mu nekkoon ci hôpitalam di SAMU, moo toog plateau Sen Show, nee na moom prélevé wul Ousmane Sonko, consulté wul Ousmane Sonko, gisul Ousmane Sonko. Déjà mu teg ci sooy def analyse dara, da nga koy certifier ak sur la présence d'un huissier. Pour suba su ñëwee am benn exemplaire bu ñu teg fii, exemplaire bu ñu yóbbu labo pour contre exercice su amee. Kon je crois que docteur Niang tontu na foofu Ousmane Sonko, donte membre PASTEF la, muy nitu dëgg, ma koy saluer. Kon ay comédie la ak ay cinéma yu Ousmane Sonko di jouer Sénégalais yi.
Ah bon?
Yéen site internet yi ngeen xam ko, mais ngeen ragal waa PASTEF saaga leen, wala ngeen ragal waa Sonko, wala ñenn yaakaar ni Sonko day nekk président, ñu yaakaar poste pour di ko défendre. Ousmane Sonko dafa nekk ci comédie, nekk ci théâtre. Je crois que dafa raté ligne am bi mu jëloon, muy projet PASTEF bi mu tegaloon nit ñi, nit ñi gëm ko. Mu dem ba engouement topp ko, mu xam ne que ñi ko topp chaque jour mi ngi def ay penalty, di wax ay waxi dof. Waxi dof man laa lay wax.
Moom Ousmane Sonko.
Man Tange Tandian dama jàpp ay waxi dof lay def, parce que Ousmane Sonko ëpp fi nit ñi xam-xam, Ousmane Sonko gënul jàng nit ñi, Ousmane Sonko ëppul nit ñi diplôme. Inspecteur des impôts et domaines la woon, musul nekk directeur des impôts et domaines, musul nekk ministre des finances. Kon su fa jógee mu créer parti politique am, c'est normal, am na ci droit. Mais daf ñu proposé woon benn projet, ñu bari ànd ceeg moom, mu jékki-jékki teggi projet bi, teg ko fële, topp engouement bi. Kon li muy naan tentative d'assassinat, yabaate ak ñàkk xam sa bopp, je crois que moo tax muy wax loolu. Mais je crois que képp kuy yeewoo Sénégal, su dee 17 millions 793 385 mille habitants la ñu jàppal ni que 17 millions 500 yëpp gëmuñu ko. Ba ci ñu nekk ak moom Pastef di ànd ak moom, xam nañu lu muy wax dara du ci dëkk. Amul, parce que amul benn liquide bu ñu fa sotti. Caméra yaa ngi foofu. Je crois que FDS, force de défense et de sécurité, du ci mbedd fi caméra yi tàkkee la ñuy jëlee benn produit di ko sotti Ousmane Sonko.
Mais loolu est-ce que
Déglu ma rek, mën nga poser question. Idrissa Seck moo ko jiitu ci politique, lu mu fi deful amut. Xamal ni ko su doon dañ ko bëggoon rey, du fanaan këram, du gis sax ñu koy bëgg a rey ba muy naan am na preuve ci loxoom ak wala amul preuve ci loxoom. Gis nga nag, mag bu jaaxaan di tuur ndox, sa bopp ngay nax. Nit soo demee ba amatoo issue, da ngay mbelelele rek, di mbelelele, di mbelelele, di mbelelele, di mbelelele. Actuellement ci mbelelele la toll. Nañ ko bàyyi muy mbelelele, alors que politique baa ngi koy raw. Il croit que il peut duper la jeunesse. Na jàpp ni que 40 % jeunesse yu àndoon ak moom weddi nañ ko te xamu ko. Tey nag sans esprit yi ñoo ko topp. Su wootee manifestation, su wootee nangam, amuñu lu ñu def, amuñu xëy, amuñu gont, ñu nekk ci mbedd bi. Ñenn ñi ay bandi lañu, ay sàcc lañu, ay agresseur lañu, bëgg a profité xool lu ñu amaale. Mi ngi koy nax. Je crois que tey loolu mu wax noonu, même su amee produit boo xamante ni moom cité na ko, je crois que ci moom la jógee, parce que moom la ñu gis ci otoom mu préparé coup boobu, summi ay dàllam, ay garde corps am takk seen masque, mu jël mbir di ko sotti ci loxoom. Premièrement, yéen ñëpp gis ngeen ko, vidéo baa ngi fii. Sama problème moo nag mooy pourquoi journalistes yi ak yenn chroniqueurs yi suñu toogee ci télé bi, pourquoi duñu wax loolu d'abord, ñu bëgg a focaliser wu ci Ousmane Sonko lu mu wax. Fi mu leen naxee mooy sotti nañ la produit, am nga résultat, nga woote point de presse Kër Maodo, amul kenn ku posé question. Dafa ñëw defaat point de presse am, sotti leen ay charabiam, wàcc lu muy wàccu, pare dem yoonam. Mais waroon na leen permettre ngeen poser question, ku nekk laajte lii nangam sangam labo bi, mais defu leen ko. Pour wan leen que Ousmane Sonko naka la leen di manipuler, naka la leen téye comme ay xar, mi ngi leen di manipuler sans avoir raison. Donc li am solo mooy ay waxi dof lay wax, li mu wax dara taxawu ci.
Laboratoire bi ko analysé. Dañuy indi laboratoire boobu, produit boobu fan la jógee, kan moo ko créé, du ko mës a wax. Li gën a bon mooy nga ne da nga bëgg a jiite Sénégal. La première des choses, ngay saaga say force et défense de sécurité, ngay saaga say magistrat, ngay saaga say institution. Kooku suba su nekkee président, est-ce que xam na ni force de défense yooyu ñoom ñooy assurer sécurité am? Ban bët lay toogee ak ñoom? Lu mat a bàyyi xel la. Magistrat yi, ban bët lay xoolee ak ñoom? Du question day toog dàq leen ñoom ñëpp de, munu ko, parce que décret falu leen, Macky Sall falu leen. Seen formation ak seen diplôme moo leen fa fal. Donc ce qui montre que Ousmane Sonko, il est dans le théâtre. Pour wax la, il est dans le théâtre, dañu am seen benn dof bu nekk Canada, du ma tudd turam di ko may buzz, moo leen doon waxal.
Mooy kan?
Dof bu nekk Canada di leen waxal ay live yi fi dof, du journaliste, du dara, ñëpp bàyyi ko xel. Foofu moo lay wane ni que Sénégal ak ñu topp Pastef dafa am benn immaturité bu nekk.
Mais Mollah Morgun nga bëgg a jàppee dof?
Du ma jaar ci turam, ab dof la.
D'accord.
Di wax waxi dof, waxi ku xam te ni ku daanu ci saret la, nit ñi di ko déglu. Mu créé fi ay waxam, indi ay montage am. Gis nga, su procès ñëwee rek, dañuy jéem a manipuler nit ñi.
Mais loolu wax na li taxoon mu doon ko def.
Waaye déglu ma, ñoom ñoo ko jël, waa Pastef, je les connais très bien. Centre bi ñuy monter seen vidéo ak seen audio yu ñuy dagg di ko tegal nit ñi, Belgique la nekk. Bi nekk Dakar mi ngi fii cité Djily Mbaye. Il a des gens tellement doués en informatique, je les connais tous. Jaar naa ci ñoom, victime la. Samay ex bi muy génne samay audio, ci ñoom la jaar. Ñu dagg ay affaires yoo xamante ne ça date de 2018, ñëw teg ko pour jox ko askan bi pour manipuler nit ñi. Lu dul dëgg du yàgg.
Est-ce que du loolu moo tax ngay venger wu ci
Lu dul dëgg. Mais avant loolu, lu tax ñu jël audio yi? Dama nekkoon seen kaw ba pare. Ñu jaar fu nekk, amuñu ko. Ñu jaar ci benn journaliste, journaliste bi jaar ci moom. Journaliste boobu, Yàlla attan na ma ak ñoom. Ki journaliste la ñuy jaar.
Ban journaliste?
Sama jabar, du ma la tuddal turam. Ki génnee audio bi, Yàlla attan na ma ak moom. Man maa ngi Sénégal, moom mi ngi États-Unis. Dinaan dañ ko fa exilé wu. Kan moo nekk ci dëgg? Lu dul dëgg, lu dul yàgg du dëgg.
D'accord.
Yàlla dëgg rek lay seet. Kon Ousmane Sonko dafa yeb nit ñi. Dof jooju bu mu commencé créer, moo njëkk a génn ci ay affaire Frédéric Nampel, def benn live, ñu xëy moom mu def point de presse. Ñoom la seen biir système de manipulation. Amuñu argument. Ku am argument doo waxee noonu. Ki accusé Mame Mbaye Niang, da nga am preuve, demal tribunal nga yóbbu preuve. Amul fii laay jaar, fële laa dul jaar, boo yi génn leen, préparez-vous au combat. Ba ngay wax ci Mame Mbaye Niang, da nga ne booy yi préparez-vous, je parle sur Mame Mbaye Niang.
Foofu dinañ fa ñëw.
Voilà.
D'accord, foofu dinañ fa ñëw, mais dama bëgg nga répondre benn ci question, parce que sa biir ay kàddu dañ la dégg nga ne Ousmane Sonko su wootee, am na ñu nga xamante ni dañoo ñàkk xel, ñoom ñoo koy topp, ak am na ñu nga xamante ni peut-être ñenn ci mën nañ leen tuddee ay bandits. Est-ce que loolu respect la quand même?
Mais loolu lañu gis, du question respect, parce que bandi yi la gis ngeen ko, ñi dajji bitigu jaamur yi, dajji Auchan yi, manifestation moo leen yóbbu.
Mais est-ce que ñooy Ousmane Sonko moo leen tax a génn?
Moom moo woote, su wootewul woon kenn du génn. Est-ce que tey am na ko génn ci mbedd bi manifeste Dama ne Est-ce que tey am na ko génn ci mbedd bi?
Mais est-ce que sécurité bi tey su doyoon loolu dina am?
Saa yu waree dem procès lay woote. Est-ce que sécurité bi doy na? Sécurité bi doy na. Force et l'ordre yi suñu barricade këram, ngeen taxaw ngeen dañuy falsañe droit am, parce que dañuy prévenir. La ñuy def ci Auchan yi, la ñuy def ci station yi, la ñuy def bitigu ku nekk Nord Foire, jël ay téléphone am, ñooñu du ñay sàcc.
Mais liñ jël ci sécurité teg ko buntu kër Ousmane Sonko, buñ ko tegoon ci ay place, loolu du am quand même.
Waa déglu ma rek. Déglu ma, état bi amul ay sécurité yu muy jël di ko teg ci ay place. Ñu am leneen lu ñu war def kir benn doomu aadama bu nekk ci ay sañ-sañam ak ay yëfi dofam, muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, il n'est pas au-dessus de la loi. Pourquoi ngeen ragal Ousmane Sonko ba su ngeen di poser nit question ci Ousmane Sonko sax ngeen naan Pourquoi Yàlla def Ousmane Sonko day kan?
Mais Ousmane Sonko kenn ragalu ko fi, nit la comme ñun quand même.
Yàlla bi muy bind alxuraan dafa bind ni que am na benn nit bu tudd Ousmane Sonko nekk Sénégal, kenn waru ko laal, kenn waru ko nangam, lépp lu mu wax nañ ko topp, moom moo mën a defar Sénégal moom. Mais arrêtez ces histoires et ces conneries là. Mais quelle complexité ak quel manque de maturité! Ousmane Sonko su toogee biir këram sax réfléchir, moom day toog di reetaan ñi ko topp de ak ñiy xeex. Danaan ndekete man mën naa fi wax waxi dof yi, gars yi topp sama ginnaaw. Moom daf koy wax ci xalaatam.
Loolu nga jàpp?
Jàpp ma ko, moom xam na ko parce que nit la. Am na xel.
Mais fan nga teg kàddu yi nga wax?
Mais ki am ñaari jabar, am ay doom, màgg, nekk inspecteur des domaines, xam nga liy dëgg ak lu dul dëgg. Dañuy waxtaan, wax dëgg. Donc su ma la nee ñiy topp ci moom amuñu xel, yow Ousmane Sonko su wootee doo ko topp. Du jël doomam tëj ko ci biir këram, dugal ko ci 4x4, protégé ko muy jàngi, jël ay jabaram tëj leen. Yow mu ne la kaay nga noyyi lacrymogène, wala kaay nga dee, wala kaay ñu jàppale nga nekk ci kaso bi. Y a plus de 400 personnes yi nekk ci kaso bi. Kat moo leen ko yóbbee? Ousmane Sonko. Barki dem sama benn xarit mi ngi may woo, Akim, je préfère ba pour lancer message, ne ma sama rak marchand ambulant la, école Dior la doon jaar ci manifestation bi, dañ ko boole jàppale ko ba tey jii mi ngi Rëbës, kenn xamul ci moom dara. Tey kan moo perte? Ana doomu Ousmane Sonko? Du mi ngi kër yaayam di ndékki, di reer, oto di ko yóbbu, di seetaan teleem, yor PlayStation di jouer. Jabaru Ousmane Sonko yi ñi ngi jaagar jaagari. Yéen tey ngeen nekk ci kaso yi, seen jabar yi toog fële di xëy di yóbbu añ, di yóbbu reer, ngeen di sonal seen bopp ba pare ngeen bëgg a topp benn nit boo xamante ni ci coobare boppam, tooñu boppam. Ousmane Sonko n'a jamais eu un problème avec l'État. Ousmane Sonko, article 80 musu ko topp.
Chaque jour mu saaga Macky Sall. Pourtant Macky Sall su ko neexoon teg ko article 80 comme ni ñuy jox ñoom Cheikh Oumar Diagne, mais pour bëgg a jàmm ci réew bi moo tax musu ko topp.
Mais ñëpp nee nañ ñeme wuñ ko, état ñeme
Du question ñemewuñu ko, jàmm la ñu bëgg. Gis nga paix boobu ngeen di wax ci Macky Sall, ngeen naan dafa def injustice. Ak a bëgg a jàmm. Da ngeen mën a am président bu gën Macky Sall ci Sénégal? Xam diplomatie, xam luy état, xam nu ñuy gérer état, xam nu muy xool subiree jàmm peuple am. Moom muy topp loolu, ñu bàyyi ko ci lu ko neex, mu foog di ne que moom dañ ko ragal wala billaay wallaay mi ngi nax boppam.